Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci sang bu tedd bi seydil awalina wal axirin, lenn ci ak pàttali loo xam ne dëgmal nañu ko muy Ashura. Ñëpp jàppoon ne tey ci dimanche bi la, waaye ñu ne suba ci altine ji la incha allah. Ashura boobu jullit ñu bari ku ci nekk ak ni nga koy doxale, ku ci nekk ak ni nga koy xaaree, ku ci nekk ak li nga ciy dund. Waaye bu ñu dellu soo ci lislaam, fàttaliku lan mooy indi Ashura, parce que Ashura boobu li ci xew bari na. Yonent Yàlla Aadama ci la ko Yàlla jéggale, ci la Firawna toppe woon Muusa ci géej ga. Waaye yonent Yàlla Suaybu tamit tam xarit ci la ko Yàlla defaloon garaatam ya. Yonent Yàlla Yunusa ci tam xarit ci la ko jën gi yàbbe woon. Bari na ay kiraama yoo xam ne defal nañ ko anbiya yi ak rusul yi. Waaye li ci ëpp solo mooy ñun ñëpp ñu xam ne Ashura yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wooroon na ko, wooroon na Tashua bi, ne woon nag ahlu Makka incha allah bu ma fi fekkee juróom-ñeenteelu fan bi ma woor dinaa woor fukkeel bi. Maanaam kon bu fekkee woor nga altine bi, yonente bi ne woon bu ma fi fekkaatee dinaa ci boole talaata bi, pour nga mën a xam li may wax. Waaye nag far fekk ko fi. Loolu moo tax nag képp kuy jullit nga am mébét mottali loolu sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mooy woor bésu Ashura. Kon jàppal ne woor googu dong moo ciy sunna, parce que Ashura binduñu fenn ci téere sunna la wala farata, déedéet. La nga xam ne jàpp nañ ca mooy sunna mooy la yonente bi defoon, parce que yonente bi da doon def sunnay amaliya ak sunnay qawliya. Sunnay amaliya mooy li muy jëf nit ñi di ko gis, qawliya mooy li mu doon wax nit ñi di ko dégg. Waaye kon bii bokk na ci sunnay amaliya parce que dafa jëf nit ñi gis ko. Kon dañuy woor altine bi suñu ko mënee, waaye du force, du force. Bépp jigéen tamit boo xam ne yaa ngi sëy war a woor suba bëgg ko, tàggul sa borom kër. Bu la bàyyiwul boo wooree amoo ci tiyaaba, bàkkaar nga ci am. Loolu moom soxna su nekk na nga ko dégg, nekkul wooru farata goo xam ne doo xaar sa jëkkër ndigal wala ñàkk ndigal. Ala kulli xaal lu ci mënti am, képp kuy woor nekk jigéen na la wóor ne da ngay tàggu sa borom kër ba pare mu may la ndigal nga doog a woor. Bu dul loolu nag moom munoo koo def. Koor googu nag moo ciy sunna, waaye li ci des yëpp, cere yi ñuy togg ak ginaar yi ñuy jënd, ndugg yi ñuy jox jigéen ñuy dem marché yi, def fa ndugg seen pañe ba mu fees ay 15 000, 10 000 francs, amul lenn loo xam ne am na ngërmande Yàlla ci biir. Suñuy biir dong la ñu topp ak suñu nafs, waaye duñ ci jële benn tiyaaba. Suñ ci amul sax lu ñu Yàlla mere, te damay tiit sax Yàlla mere ñu ci, parce que li tax mooy du feet boo xam ne jullit ñi war nañ koo béggee. Xam nga Yazid Ibnu Muawiya dafa woowaa Iraq bu fasanteeg ñoom kóllëre, waaye bi ñu egsee mu jaay jikkooy wor. Ñoom jullit ñi ñu ngi àndoon ak ay xale yu ndaw, ay tuut tànk, mais tuut tànk yooyu ak mag ñu bari dañ leen faagaagal ba mu des ñaari xale. Ci la ñu jël boppu Ousseynou dagg ko, ñu jël Assane jabaram bi ñuy wax Jaada, ñu neexal ko xaalis, dik ko ay takkaay, ne ko dañ lay jox tooke pour nga tookeel ñu Assane. Mu togg ñam ba pare jox ko Assane. Assane ba muy laata lekk ñam bi wax nañ ko ne sa jabar jiikat amuñu tey ci moom confiance parce que liñ ko jox wóorut. Mu tontu leen ne ñaata at may sëy ak moom bëgg ko, su fekkee ne mbëggeel gi mu doon wax mu ngi ci moom, du moo may jox lu may lor. Bu fekkee ne dafa pare ci man, moo may jox lu may lor. Ba mu lekkee ci la génne àdduna. Kon gis nga yooyu yëpp di pexe Yazid Ibnu Muawiya. Ba pare ñu dagg boppu Ousseynou, indi ko Karbala, jëlee ko Karbala indi ko ci dëkk bi, di ko bërëng, di ko paasante. Mu ne génn leen yéen waa dëkk bi, kontaan leen, rey nañu njabootu Seyduna Muhammad. Waaw, bu fekkee ne ñoom ñu bon ñooña ñooy feete rey njabootu Seyduna Muhammad am ci mbégte, ñun nan la ñu war a def? Est-ce que loolu dañ ko war a kontaane? Déedéet, naqar la ci ñun. Kon li bëgg mu war a mooy ñu julli ci yonente bi, julli ay raka, jàng alquran, dem ziyaare ji borom xam-xam yi, raay bopp jirim yi. Loolu mooy li ci am solo. Suba ku mën nga woor, ku mënul nga bàyyi. Waaye cere yeeg ginaar yeeg ndawal yeeg nag yi ñuy partagé ci commune yi, di ko daggate, ku nekk jël saam, Léeg-léeg mu indi ay xëccoo ba ñenn ñi mere ñenn ñi. Yooyu yépp jëlewuñu ci benn yiw lu dul ay bàkkaar lañ ciy jële. Kon nañ ko xam. Waaye boo waxee ñu ne ba may bañ samay njaboot taxawaalu, d'accord, mën nga bañ sax say njaboot dem xaaraan yi, waaye nag ak lu mënti doon toggal loo xamante ni bii doo am mébétu dama koy togg ngir bésu tam xarit bi. Déedéet, lii dama koy togg lu neex la pour ma bëggee ko ci tam xarit maag sama njaboot. Su fekkee ne am nga yéene boobu, amatoo ci ngërmande Yàlla. Waaye su fekkee da ngaa bëgg a pine sa njaboot, toggal la leneen loo xam ne du yéene tam xarit moo tax ko togg ko, kooku ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon nag tam xarit nekkul lu ñuy kontaane, dañ ci war a fàttaliku lan moo taxoon ñu dagg bopp Ousseynou, lan moo tax Jaada mi nga xam ne mooy soxnay Assane tooke Assane. Gis nga jàng nañ ci lu bari, mooy ko jigéen ñi ñu bari ci ñoom matériel yóbbu na leen ci lu musiba bu bari, parce que dañ ko dig xaalis, dig ko ay takkaay. Moo tax bari na jigéen ñoo xam ne nañu moytu takkaayu jamono, nañu moytu xaalis bi ñu leen di won, nañu moytu colin gi ñi nga xam dañ koy gis ci góor ñi ba tax ñuy def loo xamante ni bi ëllëg dañ koy toog rëccu. Kon donc nanu gore te xam seen bopp, gëm seen bopp, xam ne jigéen amul lu dul boppam. Loolu jàngat la ci biir. Ba ca topp mooy wor baaxul, parce que ñoom dañoo wor Aliyun mi nga xam ne tey mooy baayu Assane ak Ousseynou. War nga xam ne Aliyun moo meññ Assane ak Ousseynou. Aliyun moo nekkoon borom këru Fatima, Fatima doomu Seyduna Muhammad la. Kon gis nga Aliyun dugg na ci islam, Yonent bi jël njabootam dénk ko. Ni Aboubacar jëlee Aïcha jox ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noonu la Muhammad jëlee Fatima jox ko Aliyun. Ñu am ci Assane ak Ousseynou. Assane ak Ousseynou yooyu nag tey jaloore tam xarit daanaka kuy nettali ci ñoom ngay jaar, parce que ñoom la ñu defoon jëf ju ñaaw jooju. Ba ca topp mooy araam na ci góor muy sol yërey jigéen, araam na ci jigéen muy sol yërey góor lu dul tam xarit. Rawatina nag tam xarit nga nekk góor sol yërey jigéen dugg ci dëkk bi di tànqal nit ñi, lu nekk nga koy wax, loo romb jël, ñu leen di sarax ay ceeb. Sarax yooyu ñu leen di sarax amul benn yiw. Mboolem borom kër bu yaakaar ne boo nattee ay ceeb teg ko ci du kër gi, xale yi ñëw nga jox leen, yaakaar da nga ciy am fay, lañ lay ñaanal foofu lay yem, du egg fenn. Parce que du bés bu ñu war a béggee, du bés bu ñu war a kontaane, du bés bu ñu war a naan dañuy rendi. Ñun am nañu bés ñu war a rendi ay gàtt, rendi ci ay ginaar, mooy tabaski, mooy korité, mooy sunna. Gàmmu ak màggal sax mën nañ ko ci boole, parce que gàmmu du sunna, màggal du sunna. Waaye nag yooyu yëpp mën nañ ko ci boole parce que feetu jullit ñi la, ñu fàttaliku mag ñu baax ñi. Ala kulli xaalin tam xarit di Ashura, koor gi moo ci am solo, jàng alquran moo ci am solo, ziyaara ji borom xam-xam moo ci am solo, raay bopp jirim moo ci am solo. La ca des yëpp suñu bànneexu bakkan la, amuñu ci benn feeku Yàlla. Te di wax nag ñaan gi lenn dong la, mooy nga julli ñaari rakka gannaaw ba nga jullee gee ba pare, balaa ngay tëdd jógal nga jàpp def sa ñaari rakka, nga jàng rakka bu njëkk bi fatiha alam nasara, ñaareelu rakka bi fatiha inna anzalnaahu. Soo paree nga ñaan Yàlla, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni. Loolu la ñuy ñaan ci tam xarit bi, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni. Boo ko mënta wax ci arab nga ko ci olof, allahumma yow Yàlla, innaka afuwun, yow yaay jéggale, tuhibbul afwa, bëgg nga ku la wax jéggal ma, faafu anni, Yàlla jéggal ma. Loolu amul benn problème, boo ko defee Yàlla mën na laa jéggal. Ci bëccëgu tam xarit nag soo wooree mën ngay julli say ñaari rakka, mën ngay ñaan. Waaye képp ku ci woor ci ashura bi boole ci tashua bi, Yàlla jéggal na la bakkaaru at. Bakkaaru at laa wax de, at boo xam ne lépp da nga ko defoon bàkkaar, Yàlla jéggal na la ko. Te diggante boobu boo ci génnee àdduna, Yàlla woon la si nekk si aljanna. Kon nañu bàyyi xel ci loolu, ñu ràññee suñuy feet yi ñu war a bëggee ak yi ñu warta bëggee. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Wa ma zalika ala Allahi bi yasir. Ah, loolu lañ indi woon. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Lu ci jub ci Yàlla la, lu dëng man mi di nettali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.